شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا ومولانا وحبيبنا وقدوتنا سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وبعد، فرضي الله عن شيخنا وعن سندنا ووسيلتنا شيخنا قطب الأقطاب غوث الله الأعظم جليس الرحمن ملجأ الغرباء عبد الفقراء قنديل النوران الهيكل السمداني سيدي عبد القادر الجيلاني الكيلاني قدس الله سره ونور ضريحه. Alhamdulillah, ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala, di ko bàkk, di ko kañ te di ko jiiñ, dina kenn borom ku dul moom borom bi subhanahu wa taala. Moom borom bi mooy ki njëkk njëlbeen joo xam ne amul tàmbali ci cayin, waaye moom borom bi mooy kii des ba faw, des joo xam ne amul jeextal ba dàppet. Yàlla googu namb na, yàlla googu mooy ki ndar kepp, yàlla googu mooy ko wër lépp ndomb, dara génnul ci moom ci génnul ci dara, jokkul ci dara subhanahu wa taala. Ñu ngi koy ñaan moom borom bi ay xéewalam, ay teraangam, ay ngéneelam, yàlla bu mu dëñ mukk di walwali di walangaan ci kaw ngeen ci mindaafoni te muy seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye yàlla na wéy ba ci waa këram, di ay doomam, di ay soxnam, di ay setam, di ay sët sitaatam, naka noonu ci ay saxaabam yi, ci taabiyeen yi, ci taabiye taabiyeen yi, ba ci mboolem jullit ñi génne àddina ak ñi fi nekk ak fu ñu munte nekk. Yal na yàlla wasal xéewalam, yërmandem, barkem, teraangam ci kaw mboolem ummatul islamiya. Di ñaan yàlla xew-xewu jamono yi lembee jamono, te mooy ay feebar, te mooy ay virus, yaa rabbi yàlla nañ ci dëgg doy fa mu ne, yaa rabbi yàlla na fa jeexee takk, yaa rabbi yàlla bu mu wéy mukk bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aywa mbokk yi, ñuy bëgg a jëfandikoo rek aw ndigal ci ndigalu kenn ci suñuy kilifa, te mooy Cheikh Mouhamed Tajuddin, di suñu papa, di suñu sëriñ. Moom de mooy jox ndigal ne nañ am lu ñu waxtaanee ci wàllu dëkk googu nga xamante ne fala suñu kilifa gu mag daal fekkee mbaax, te mooy dëkk bu ñu tuddee Sagne Bambara. Incha allah ay ndongo lañ, ay taalibe lañ rek, mën ñu dara budul jëfandikoo ndigal googu te di nekk doomu aadama yu xeebu ci joxe loolu na mu gën a waree, ci motal ko ni mu gën a yellee. Di ñaan yàlla, yàlla na yàlla defal jàmm, yaa rabbi yàlla na yàlla defal sutura, yaa rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Aywa mbokk yi, dëkk de dina am barke ci ña ko dëkkee woon, dëkk de dina siw ci kaw ña ko dëkkee woon, dëkk de dina am barke, dina fés, dina am xéewal, dina am jàmm, nit ñi dañ ko teg fu sori. Waaye loolu du dëkk moo koy liggéey, waaye ñi dëkkee dëkk ga moo koy waral. Boo déggee Alxuraan di naan wasa alil qarya, laajal dëkk ga, dëkk du wax déedéet, waaye li fa nekkoon mooy wasa al ahlal qarya moo fa nekkoon. Kon bu ñu waxee dëkk, ña ko dëkkee woon la. Tey bu ñu waxee Màkka, ñépp seen xol dina sell, ñépp seen xol dina neex ci kaw muy béréb bu gën a set ci bérébu lislaam yi.
Ci kaw ña ko fonde woon, ci kaw ka ko dékke woon, te mooy Seydina Ibrahim, waaye te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aywa, kon mu ngi noonu la. Madinatul Munawwara buñ ko waxee ñëpp dinañ ne eskay mooy teruwaayu kilifa gu mag boobu, te mooy xayru xalqillah al itlaq, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu ñu waxee Jérusalem, te mooy al Quds Sharif, ñëpp seen xel dina dem ci kan? Dinañ dem ci kii di Isxaqa, kii di Yaquba, kii di Musa, kii di Isa, mooy ardul anbiya. Mu ngi noonu le. Bu ñu waxee Touba, ñëpp seen xel dem ci Xaadimu Rasul. Bu ñu waxee Tiwaawoon, ñëpp seen xel dem ci Maam Alxaaji Malik Si. Bu ñu waxee Madina Baay, ñëpp seen xel dem ci Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Niass radiallahu anhum. Bu ñu waxee Léona, ñëpp seen xel dem ci Maam Alxaaji Abdullah, waaye ñëpp it seen xel dem ci Maam Khalifa Niass. Mbokk yi, dëkk it Saañ Bambara lañ koy tuddee, waaye Saañ la ko tax a jóg wala la ko tax a feeñal, dëkk ju tuuti ci zahir, demagul fenn, 100 kër sax bu ko amee ci lay yem. Waaye tey tur bi fa mu yegg fiis na lool, waaye dem na gétt na lool. Waaye loolu dara warlu ko budul benn kilifa gu mag moo fa feeñoon, benn kilifa gu mag moo fa dëkkoon, waaye kenn ci góor Yàlla yu sell yi, te mooy Cheikh Alpha Xamma Diallo, waaye te muy baayam tamit, te mooy Cheikh Alpha Samba Diallo. Incha Allah dañu jël seeni solo. Ñoom ana fan lañ bàyyee ko ba Saañ nekk tey seeni dëkk, waaye fan la ay maamam soqee ko ba nit ñi ñëwee Saañ Bambara. Incha Allah dañ ko fa jëlee ba ci maam Alpha Samba Diallo, te muy maamu Cheikh Muhiddin, naka la ganesee biir Sénégal ba naka la nekkee Saañ Bambara jooju tey ba bàmmeel ma fa la nekk. Waaye Cheikh Alpha Hamad Diallo it muy xalifam bu njëkk, moom it naka la nekkee biir Saañ. Mbokk yi, incha Allah dina nekk xew-xew bu xaw a gudd, waaye dañ ko xaw a tënk bu dee si ñaari arrêté wala ñett sa. Incha Allah saa su nekk ñu xool ana liñ ci mun rek ñu def ko ci. Cheikh Alpha Samba Diallo, te mooy almuhajir, moom mi jóge Mali, Saañ Bambara, ña ko dëkkee si cosaan kenn si ñoom du waa Sénégal, déedéet. Ñoom ñëpp dañoo gane si sow jant, te muy Sénégal, waaye ñoom ñëpp penku lañ jóge ci Mali, ñii Bamako, ñii Gaawu, ñii Ségou, ñii fan Sofara, ñii fu teqale ko ci Mali lañ jóge daal wàcc ci biir réew mi mooy Sénégal. Mbokk yi, naka noonu tamit seen kilifa te mooy si Alpha Samba Diallo al Muhajir, moom it Masine la jóge, Masine Jaafarabe ci Mali, daldi wàcc ci biir Sénégal ba ni mu ñëwee dëkk Saañ Bambara. Yooyu ay xew-xew la, incha Allah dañ ci ñëw. Maam Alpha Samba Diallo, ana ay maamam fan lañ soqee ko? Moom de boo bëggoon xam kan mooy Alpha Samba Diallo al Muhajir, te mooy ki gane ci Sénégal, maamam mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani. Calalam mu ngi dem ba kokse ci Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu. Daanaka ñi dox diggantem ak diggante Cheikh Abdul Qadir Jilani ci 10 doomu aadama lay toll, ci 10 yooyu lay toll. Aha, mbokk yi, Cheikh Abdul Qadir Jilani mooy kan? Cheikh de ñu ngi doon def cachette ci mbiram, xam naa dinañ jël dundam spécial incha Allah def ci jotaay waxtaan. Waaye Cheikh Abdul Qadir Jilani ci tënk daal, Cheikh mooy maamu ñi dëkkee Saañ Bambara tey, te mooy ñi fa sant Jàllo, mooy seen maam.
Cheikh Abdul Qadir Jilaan mooy ki njëkk fondé tariqa ci àddina. Tariqa dajale doomu aadama yi, teg say condition, teg say charte, teg say azkar, moo ko njëkk def ci jamono. Terewul nag sufiste amoon na jamono, ndax moom it ci nit ñi la ko jëlee, ci ay doomu aadama la jëlee yoonu tasawuf, waaye la ñuy tuddee tariqa di moo ko njëkk a génnee, moom Cheikh Abdul Qadir Jilani. Cheikh mu ngi bokkoon ci shurafa yi. Shurafa boo ko déggee muy sharif. Moom mu ngi bokk ci shérif yi gën a fort ci shérif yi, ndax boo leen fàttalee ko, shérif du benn, shérif yi duñu benn, déedéet. Shérif yi am na ñoo xamante ne ni ñoom ñu leen di tuddee ay shurafa. Shurafa boo ko déggee ci xeetu sharif mooy ñan? Mooy ñi nga xamante ne ñu ngi askanewoo ci kenn ci doomu Seyda Fatima yi. Moo xam ci Alxasan kese lañu askaneloo wala ci Alxuseyni kese lañu askanewoo, ñooñu la ñuy tuddee ay shurafa. Am na beneen xeetu sharif bu ñu tuddee al azhariyun. Ñoom ñoo ñi fondé jaamiatu Azhar bi nekk Égypte fii. Ñoom ñu ngi askanewoo ci yaay boo xamante ne shérif moo ko nampal. Ñooñu la ñuy tuddee ay azhariyun. Ñi ñu ne tuddee ay batuliyun. Batuliyun boo ko déggee mooy ñi askaneloo ci baay boo xamante ni shérif moo ko nampal, waaye baay googu du shérif, waaye shérif a ko nampal, ñu woote shérif. Waaye am na shérif yoo xamante ni ñoom ñu leen tuddee ay alawiyun. Alawiyun boo ko déggee mooy ñi askanewoo ci Seydina Ali te jóge ñu ci Seyda Fatima, mooy ñeneen soxna yi leen jur te du Fatima, ci soxna Ali yi. Ñu leen tuddee alawiyun, mooy ñi askanewoo ci Seydina Ali kese te Seyda Fatima bokk ci. Waaye shérif bi gën a kawe, bi gën a fort ci shérif yi, ci daanaka boo doon xool jege, mooy shérif yi ñu tuddee ahlul mula. Ahlul mula boo ko déggee mooy yooyu shérif nga xamante ne ñaari wàll yépp dañ ci am deretu shérif. Ci seen wàllu yaay shérif la, seen wàllu baay shérif la. Moo xam seen wàllu baay ci Asan la, wala seen wàllu yaay ci Huseyn la, wala seen wàllu yaay di Asan, seen wàllu baay di Huseyn. Ñooñu dañuy tuddee shurafa ahlul mula. Cheikh Abdul Qadir Jilaan mu ngi bokkoon ci shérif yooyu le, ndax boo xoolee yaayam moo nekkoon Ummul Xayr, ñi koy dippee ba tey Amatul Jabbaar, ñi koy dippee ba tey Fatima, lii yëpp ay turam la. Moom ki ko jur mooy Abdullahi As-Sawma'i. Abdullahi Sawma'i boobu boo jëlee askanam da ngay dem ba kokse ci Seydina Al Hussein. Al Hussein di doomu Seyda Fatima, Fatima di doomu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom Cheikh Abdul Qadir Jilaan ba tey boo jëlee baayam te mooy Seydina Moussa, boo ko jëlee da ngay dem ba kokse ci Seydina Al Hasan. Al Hasan di doomu Fatima, Fatima di doomu yonent Yàlla Muhammad, mook Hasan ñoo bokk ndey ak baay. Kon Cheikh Abdul Qadir Jilaan ñaari wàllam yépp ay shérif lañ. Kon moom mu ngi bokk ci shurafa ahlul mula. Cheikh Abdul Qadir Jilaan boobu mooy kii amoon ay doom yu takkoo takku, waaye caatam daal moom lañ doon tuddee Shamsul Huda, ñi di ko dippee ba tey Fatima. Mu nekkoon ku set, ku sell, ku yiw, muy jëmm joo xam ne musta gis sobe ni maamam meloon, te mooy Fatima bintu Rasul. Musta gis sobe, musta gis règle. Bu amoon doom léegi-léegi day sàngaro daal di julli. Subhanallah. Naka noonu tamit caatu Cheikh Abdul Qadir Jilaan boobu te mooy Shamsul Huda, am na suñu benn rakk buñ ko tuddee, muy suñu caatu kër, macha Allah, yal na Yàlla guddal fanam. Moom lañ ko tuddee, mooy caatu Cheikh Abdul Qadir Jilaan. Aywa, moom Shamsul Huda boobu it daawul gis sobe, déedéet. Bu mu waxee sobe mooy li jigéen di faral di gis ni ki règle. Bu amoon doom léegi-léegi mun na sangu rek daal di def ko jaamu yàllam. Subhanallah, lii ndono la woon ci ndono yi maamam boobu te mooy Seyda Fatima. Aywa, ba loolu amee nag, moom Fatimatu bintu Cheikh Abdul Qadir Jilaan boobu, wala ki ñu doon tuddee Shamsul Huda, baayam moo ko doon tuddee Shamsul Huda, ndax ku juboon la. Buñ ko laajoon hadis wala ay alquran du ko tontu mukk budul mu sangu ba set wecc, jàpp door a jano ñi ko laaj woon mu tontu leen.
Ñu tuddee ko Shamsul Huda, mooy jant njub. Shamsul Huda boobu la Cheikh Abdul Qadir Jilaan daal di mayoon benn taalibam bu sësun rekk ci moom, ñu koy tuddee Muhammadul Amin al Ansari. Muhammadul Amin al Ansari boobu it, boo jëlee askanam, mu ngi dem kokse ci Abdullah bun Jaafar. Jaafar boobu di doomu Seydina Abi Talib, mook Seydina Ali ibn Abi Talib ñoo bokk ndey ak baay. Kon mu ngi noonu li mbokk yi, muy askan bu jege, muy askan bu set, muy askan bu sell. Alhamdulillah. Moom Muhammadul Amin al Ansari boobu mu ngi fekk mbaax fa ñuy tuddee Baadiyatu Xaafidatu al Ansar, mu ngi ci réewu Palestine tey, ñu ngi tuddee Juljuliya wala Qalqiliya bés ni ko tey. Moom fa la fekk mbaax, fa la juddoo, fa la yaroo, daal tukki dem Makka ñaari yoon. Yoon gu njëkk ga la dajek Cheikh Abdul Qadir Jilaani, yoonu ñaareel ga boobu Cheikh mayoon na ko doomam boobu te mooy Shamsul Huda, mu daldi ànd ak moom, daldi dem, daldi demaat fii nga xamante ne mooy Makka, daal di ajiwaat ñaareelu ajam naka nii. Keroog ba ko Cheikh di yeewi ba muy dem aj, Cheikh de mu ngi koy jox ay téeréem. Xunya keroog la ko jox, Fatu Rabbaani keroog la ko jox, Futuhul Xaybi, yëpp ay téere Cheikh Abdul Qadir, ay Xayatul Afida, yëpp ay téeréem la. Mu daal di ko jox Muhammadul Amin al Ansari, mu ne ko de ñun de tasaare diine la ñu xam, yow demal nga tasaare diine, demal nga suxali diine. Nii la Muhammadul al Ansari boobu daldi ànd ak soxnam boobu te mooy caatu Cheikh Abdul Qadir Jilaani, daldi dem Makka. Ba mu jógee Makka nag, mu daldi ànd ak ujjaaj yi jóge woon Égypte, mu daldi ànd ak ñoom, daldi ñëw tey ci réew bu ñuy tuddee Égypte, ci Aswan.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا.